Aleykum mbooloo mi. Kon nag ginnaaw bi ñu jógee fi nga xamante ne moom moo di kër Aziz Ale Ndiaye, macha Allah, ñu ngi ñëw fii nag ci ki nga xamante ne moom moo di kër Serigne Moustapha Sy, macha Allah. Ñu ñëwoon nag ziar si ak bokk ci li nga xamante ne rek moom moo di bés bi, di bésu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye comme niñ ko waxee rek, Médoune doxantu na si fi, fekk nañu fi. Fi ngeen ñu gis nag fi moo di salle de dressage bi, macha Allah. Lépp lu jëm ci wàllu bernde ak baax baax, fii nañ koy defee ci salle bi. Waaye nag tey li ñu gën a soxal nag mooy délégation bu mag buñ fi fekk, mu di ay kóllëre Ajaratu Degen Chimère Babou. Li ñuy def rek, je pense que dañuy àndandoog Médoune doxantu, ñu wan leen lu ne mel, ndax tey xam naa ne xol dina tooy loolu. Waaye macha Allah, bi Yàlla dogalee gise bi, rawatina nag ci bés bu sell bi, di bésu li nga xamante ne moom moo di mawlud, di bésu gàmmu, bés bi nga xamante ne dañ ko jaglelee sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañu Yàlla taas si barkeem. Kon nag Médoune, ñu dem.
Yàlla Yàlla yàggal seen taxawaay, incha Allah.
Amin, amin. Sëñ bi, sëñ baa ngi noonu, sang baa ngi noonu, sang bi Cheikh Mamadou Moustapha ngi noonu, fa tabarakallah, bi ngi noonu, mi ngi noonu. Si Malick, si Malick, yàgg fi te wér. Si Malick mi ngi noonu. Malick, sang bi génn na, ndeysaan. Si Malick génn na, mi ngi noonu, ndeysaan, mi ngi noonu. Si Malick, sëñ Mamadou Moustapha ngi noonu, ma ngay tàllal loxo di saafanteeg mbokku taalibe yi, ndeysaan. Ngeen gis ko nii, ndeysaan, gis nga ko nii, ndeysaan. Si Malick, ndeysaan, ndeysaan, mi ngi noonu si Malick. Waaye Malick, mbooloo mi, Malick, jëlal mbooloo mi ci sa ginnaaw. Kenn ku nekk a ngi daw di dikk, mbooloo maa ngi daw di dikk. Si Malick, lii daw na yaram. Malick, xam nga ne lii du neen, ndeysaan. Saa bu yëkkatee loxo am ñu xëm, saa bu yëkkatee loxo am ñu daanu. Sécurité mënatunoo téye mbooloo mi. Gis nga ni Malick, mbooloo mi kenn ku nekk a ngi fàq di daw di dikk. Ngeen gis ndax ñàkk sago ci sëriñ bi, mënatunoo tenir lii, ndeysaan. Gis nga leen, gis nga leen noonu, ña ngay dikk, da ngay gën di avancer. Mënat sécurité mënu ci dara. Ngeen gis ko ni, gis nga leen noonu, dégg nga leen noonu Malick, dégg nga, ñu ngi leen di puus, ñu ngi leen. Malick, jëlal soxna si, xoolal, ndeysaan, ñi ngi daanu ay jël, ñi ngi daanu ay jël. Ngeen gis kenn ku ne ngi fësal mbégteem, kenn ku ne ngi fësal mbégteem, kenn ku ne ngi fësal mbégteem, kenn ku ne ngi fësal mbégteem. Malick, mbooloo mi fi gis mi ngi gën di màbb di dikk. Lii moo leen ni liggéey Serigne Cheikh, lii lépp Serigne Cheikh la. Malick, jëlal ma soxna si toog ci suuf, jëlal ma soxna si toog ci suuf. Ndeysaan, mi ngi jooy, mi ngi tuur xéewal. Mbooloo maa ngi gën di ñëw, mbooloo maa ngi gën di ñëw. Malick, nit ñaa ngi gën di dikk. Sécurité mënuñu ci dara, mënuñu ci dara, mënuñu ci dara. Ñu ngi gën di dikk, ñu ngi gën di dikk, mënuñu ci dara. Nga ni góor, jigéen, mag, ndaw, ñëpp a ngi jaxasoo. Kenn ku nekk ngi tuur xéewal ngir mbégte. Muy lu xam ne yéen a ko gisandoo. Sang baa ngay talal loxo, ma ngay talal loxo, ndeysaan, di saafanteeg mbo. Saa bu talalee loxo rek, mbooloo mi gën a màbb daw dikk. Saa bu talalee loxo ci génn gu sëriñ bi génn di saafanteeg mbokku taalibe yi, ngeen gis li fi am.
Waaye kenn ku ci nekk li ngay yëg yow yaa ko yëg. Sang bi ñu ndeysaan maa ngeen gis ko nii, muy lu métti loo xam ne gis ngeen ko fi. Ndeysaan, muy lu métti. Sang baa ngi nii, Cheikh Mamadou Moustapha ngi si nii. Ndeysaan, ma ngay saafoonteeg oh ndeysaan. Ndeysaan, sang baa ngi nii. Ndeysaan, nekk fi Yàlla bàyyi, Yàlla guddal fanam te bàyyi ko fi. Waaye kenn ku nekk a ngi daanu, ñu ngi jooy, ñu ngi tur, kenn ku nekk ngi xaaju. Kenn ku ne ngi tur xéewal, kenn ku ne ngi tur xéewal. Gis nga mbooloo bi nii. Ndeysaan, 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 mi ngi saafanteeg mbokk mbokk. Ndeysaan, ndeysaan, oh oh, ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Ñi ngi tëdd, kenn ku nekk ngi tëdd ci suuf, kenn ku nekk ngi tëdd ci suuf. Muy image yoo xam ne bëgg rek moo ko waral, bëgg ak xër ci sëriñ bi. Amuñu sago ci sëriñ bi. Sëriñ bi génn na, waaye bi mu génnee gis nga li fi xew. Muy image yoo xam ne yéen a koy commenté. Kenn ku nekk ngi jooy, kenn ku nekk ngi tur xéewal. Ndeysaan, ndeysaan, mënatunoo téye nit ñi, mënatunoo téye nit ñi, mënatunoo téye nit ñi. Kenn ku ne mënatunu laa téye. Kenn ku nekk nga yuuxu, kenn ku nekk, kenn ku nekk nga yuuxu di jooy. Ndeysaan, xëlëf xëlëf ci daraas daraas ci, waaye di ñaanal mbay, Yàlla na ko Yàlla yërëm, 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 Yàlla na ko Yàlla xaraa àjjana. Mbay sàppar sàppar sama xarit ba. Waaye kenn ku ci nekk ngi xam, kenn ku nekk ngi daanu. Ndeysaan, ndeysaan, xoolal sëriñ bi. Ndeysaan, xoolal Malick, jëlal ma sëriñ bi. Ndeysaan, Malick, jëlal ma sëriñ bi, jëlal ma sëriñ bi. Ndeysaan, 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 si Malick, ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan, ma ngay ñaan. Malick, sëriñ baa ngay ñaan, ma ngay ñaan, ma ngay tàllal loxo yi di ñaan. Sëriñ Mouhamadou Moustapha Sy mi ngi noonu di tàllal loxo yi di ñaan, waaye nit ñaa ngi daanu jël. Kenn ku nekk ngi tuur xéewal, kenn ku nekk ngi jooy. Lii lépp ak xër ci sëriñ bi, seenu bëgg ñaan na. Amin si Malick, amin si Malick, amin si Malick, amin ma ngay, amin ndeysaan, amin si Malick, amin ndeysaan, ma ngay sa, oh si Malick, ma ngay dellu, ma ngay delluwaat, ma ngay delluwaat, ma ngay delluwaat. Sëriñ baa ngay delluwaat, sëriñ baa ngay delluwaat, sëriñ baa ngay delluwaat tey ji, sëriñ baa ngay dellu. Massa, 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 sëriñ baa ngay dellu, ndeysaan, massa, massa. Lu tax nga jooy?
Bëgg sëñ bi rek, am cofeel si moom lool. Fu mu woote ñu fekk si ko fa. Si Malick, amuñu sa fay, yàlla na nga fi yàgg te wér.
Massa, massa, kenn ku ci ne rek mi ngi fësal mbégteem di tuur xewal. Massa, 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 massa. Malick, xam nga lii nag dafa metti, bëgg daa metti, rawatina nga bëgg ku baax ku mel ne Cheikh Mamadou Moustapha Sy. Lan lu tax nga jooy, lan la? Ndeysaan, Sa Malick, waaye ba tey mbooloo maa ngi dikk, mbooloo maa ngi dikk tey jii, mbooloo maa ngi dikk, kenn ku ne di fësal yéene, di fësal mbégteem.
Waaw Medoune, kon nag boo ñu gisee rek ñi ngi nii, macha Allah, encore dindi sax sunu ay lunettes ndax ki ñi taxawal tubaar fakàlla moom itam di sunu sang, di ko ziyaar bu baax ci bés bi. Waaye balaa dara di ko bàyyi rek mu présenté wu waat, nit yi xam bu baax moom mooy kan. Waaye ñu di ko laaj tamit li nga xamante ne moom moo di tey li ngeen di waajal tey ak suba. Sang bi, ñu ngi lay ziyaar di la jox sa wàccuwaay.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Soxna, ñu ngi lay nuyu bu baax, ñu ngi delloo ziyaara, di nuyu bu baax a baax mbokk internet yi nga xam ni yéen a ñuy suivre. Waa MPROD, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ñu ngi leen di ziyaara, di leen dalal bu baax a baax ci xew-xew bi mu di xew-xewu juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan Yàlla boole ñu dugal ci barkeem, boole ñu dugal ci leeram, incha Allah.
Alors tey moom nañ leen bëggoon laaj, maanaam tey lan ngeen fas yéene def ci li nga xamante ne moom moo di guddi gàmmu gi, macha Allah?
Waaw, moom day guddi gàmmu gi dafa am lu ñu ci Sayid Cheikh Ahmed Tijani si radiyallahu taala anhu, dafa am lum ñu jàngaloon ci ni ñu war a màggale guddi juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom Sayid Cheikh dafa wax ni: imma bi taadimi alxaqaiqi kulliha fi dikrihi, imma bi xubbi muhammadi, imma bi tazwidi alwufuudi bi xayrihi, imma bi ikraami duyuufi alwuffadi. Waaw, Serigne Cheikh daf ñoo jàngaloon anam yi nga xamee ni war nañ koo màggale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni aspect organisationnel bi mooy lenn li nga xam ni macha Allahu def nañu ko, mooy teeru gan yi, teral leen ngir jëmm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye beneen aspect bi nag muy aspect bu spirituel bi, mooy li nga xam ni moom la ñu bàyyeeg suñ kilifa Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha, di ko nekk nañ ko daan negee at yii passé yëpp, nga xam ni dinañu jox son message annuel, livré ñu ko, nga xam ni buñ ci jàppee rek fii ba déwén mën nañ koo duññi, fii ba déwén mën nañ ci di dund. Loolu daal mooy li nga xam ni moom la ñuy xaar guddi tey, incha Allahu.
Incha Allah. Benn waaw, génn si bi tey, parce que tey sànq rek ci suba ñun li ñu gën a marqué ci moom mooy suufel boppam. Nit yi daw di daanu di yuuxu, mais mu yéeg taxaw saafonteeg nit ñi. Lan ngeen ñu mën a wax ci personnalité am tuuti loolu?
Xam nga yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa am lu ko Yàlla waxoon. Daf ko wax ni ko: fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta faddan galida alqalbi lan faddu min xawlik. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla dafa waxoon ni ko jullit yi, mu ni ko ni ñu mel ci yow, ni ñu xëree ci yow, mu ni ko dañoo yëg ni, mu ni ko da ngaa xër ci ñoom, mu ni ko da ngaa yëg ni dañoo yëg ni am nga rëfa ci ñoom, am nga raxma ci ñoom. Waaye Seyd Mouhamadul Moustapha nag, wolof dafay wax ni ku donn donnaale, macha Allahu. Moo tax nag lu ko njaboot jaralul amul. Da ngay dem ba ci yàgg, maanaam li nga koy ñeewantee, da ngay xam ni nu ko njaboot soppee rek, soppee na njaboot nu ni toll, macha Allahu. Bu ko sañoon, bu ko mënoon, dina wàcc ci suuf, njaboot ju nekk ku ci ne mu jël loxoom jox la. Moo tax bu xëyee bésu gàmm rek taxaw fii ci balcon bi, jël njaboot yëpp, jël loxo xolam jox leen, macha Allahu. Ñu ciy sant Yàlla bu baax. Allahumma amin.
Waaye tey nag guddi gi duma la bàyyi, bëgg nañ xam rek génn gi tey lan nañu war a xaar, quel sera, ndax dina am innovation, lan nañ ci woon a xaar tey, incha Allah?
Waaw, dina am innovation nag, macha Allahu, ndax ku ne xam na ni nag gàmm gi daaw ak ren dañ ko teg ci loxo suñu capitaine Seyid Cheikh Ahmed Tijane Sy, macha Allahu, muy ku dégg jamono. Te année bu nekk nag, macha Allah, mu indi luñ xaarul woon. Mooy buñ ko sañoon dinañ ni guddi ku dem champ de course di nga fa fekk surprise te di nga fa fekk loo mësta gis ci kattanu Yàlla, incha Allahu.
Suba tamit ñi ngi waajal conférence bu neexee sunu borom.
Incha Allah, suba aussi ñu ngi waajal ziar bi comme niñ ko daan defee at yi, di ko ànd ak suñ kilifa Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha, di ci woo ñëpp nag, incha Allahu. Waaw kay, jërëjëf soxna.
Waaw kay, ñi ngi jéggaluwaat rek, laajte waat tur weeg sant bi.
Waaw, Cheikh Ahmed Tijani Sarr bu soxna Kiné Sy, macha Allah. Jërëjëf soxna, jërëjëf.
Kon nag gis ngeen ko, tubaar fakàlla, macha Allah, dalal nañu, wax nañu li nga xamante ne moom moo nar a nekk programme bi. Moom itam boobu ba léegi tooguñu, ñu ngi dem ak di dikk di saafonteeg gan yi. Yëfi daal organisation gis nañ ko fi, waaye li ñuy def rek ñu continuer tamit doxantu xool ñi nga xamante ne ñoom nañ fi nar a dajeel Médoune.
Macha Allah, comme ni ma la ko waxee rek, bés bu baax moom mooy dajale nit ñu baax ñi. Ki ngeen gis nag ma taxawal, mu di kenn koo xamante ne balaa dara sax ñu xam ne sama rakk xol la. Mi ngi wuyu nag ci turu Mami Meng, di borom jom ji nekk ci Télévision Futurs Médias moom itam. Waaye macha Allah, ginnaaw loolu tamit muy xale bu am diine. Tey tamit ñu ñëw fekk ko ci ki nga xamante ne moom moo di kër sang bi, comme ni ma leen ko waxee, sëñ Moustapha Sy, di ko laaj nag lan moo waral teewaayam tey ci bés bu sell bi fii nga xamante ne moom moo di kër sëñ bi, ma chérie.
Mado, maa lay nuyu, di la ziar, di rafetlu jotaay bi, di rafetlu itam seen déplacement fii Tiwaawoon kër Serigne Moustapha. Nuyu ñu waa MPROD TV, internet MPROD TV yëpp. Moom mooy site bi fi ne, loolu la Yàlla dogal, ak surtout Buur Sine Coumba Ndoffène bi. Voilà, kon ñu ngi fii ci résidence kër Serigne Moustapha. Donc Moustarchidine ñoom seen gàmmu si suba gi lay tàmbali. Xëy na sang bi dafa tàmm bu xëyee ñeewantu njaboot yi, nuyu leen, ñoom ñëpp ñu teeru ko. Comme ci que balaa ñuy dem course ba, parce que dafa am benn connectivité, benn connexion buy daw entre moom ak njaboot yi. Donc Yàlla xam na ni ñeewantu njaboot yi moo tax day xëy tëpp ci balcon wam, ñëpp ñëw taxaw, day dugg sax dem génnaat ñëw, parce que ñeewantu bi nga xam ne moom la am ci njaboot yi.
Ginnaaw ñeewantal boobu, man bëggoon naa leen laaj dan ngeen ko dundee, parce que man c'est ma première fois, mais sama yaram dafa tooy bu muy dugg si. Déjà rek ci tali bi, xale yi topp ko di ko woy, mais mu am taxaw, wàccee boppam, yéeg, saafonte. Yéen ñi nga xamante ne ni ngeen di ko amee cofeel ci moom ak yëg-yëg, ndax tey ñi daanu, man li ma gis ñi daanu, nit yi di yuuxu dafa ëpp. Mais yow mami, naka nga ko dundee tey?
Xam nga loolu moom moo ko def ci ñun, def ko ci njaboot yi, parce que kilifa la boo xam ne itam dafa wàññi ndaw yu bëri. Xëy na bu dul woon moom tey ñu ci bëri dinañ jàdd wala ñu am nu mu def, te amaana sax xëy na li mu def ci njaboot yi, suñuy wayjur yu ñu jur defuñu ko ci ñun. Yàlla dogal. Donc cër boobu la ko Yàlla may ci réew mi. Cofeel daal doxul jàmm, Serigne Cheikh moo ko doon wax. Xëy na moom looloo ñu dal ci ñun, looloo ñu dal ci moom itam. Donc xëy na moo tax ñun nii la ñuy gàmmoo. Donc
En tout cas gàmmu bi riis na. Leneen li ma fi gën a marqué mooy comme li ngay wax, tournée gu mu tourné njaboot gi, sukk bi, sell bi, ba pare organisation bi ci jamono ji ñu nekk. Comment, naka ngeen ko, wala jël na temps pour ngeen organiser lu ne mel?
Xam nga nag Moustarchidine moom seen credo mooy dañu organiser. Dañu organiser, dañu am sécurité te dañu discipliné. Loolu la ñu yëpp xamee. Ñu bëri dañuy roy suñu modèle d'organisation parce que dañu organiser. Moo ko def ci ñun ndax moom moo ñu orienté ci loolu. Donc xëy na tàmm nañ ko. Donc chaque année dañuy jéem a parfaire. Xëy na kilifa tamit da nga koy sagal, bu la jàngalee aussi teg la ci yoon, bëgg ki da nga koy sagal itam, yow tamit nga def sa participation. Ñun ñëpp ku ci nekk sa domaine bi nga nekk ngay mën a defee sa tarbiya. Suñu tarbiya la ñu nekk. Xëy na ku ci nekk itam, xëy na ñun sax ngeen gis, xëy na am ñoo xam ñooy def liggéey bu ëpp solo bi ci suuf. Ñu ñaan Yàlla rek ñëpp concentré wu, ñu waajal guddi mu ñëw waxtaan ak ñun ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom bu ne yaa Rasulullah rek ñëpp daanu te du commencé waxtaan. Xëy na ñu ngi kontaan bu baax di rafetlu seen teewaay, te incha Allah ñu ñaan ngeen accompagner ñu ci guddi gi. Bu xëyaatee aussi ñu baaxantal ko ci ziar bi, comme ça ñu mën a jotele àdduna wër ngër képp message bi nga xam ne moom lay véhiculer, incha Allah.
Macha Allah, dégg ngeen ko, xam ngeen ko, àddina yëpp miin nañ ko. Saa yu joxe li nga xamante ne moom moo di message, day laisser un message fort. Waaye loolu, comme niñ leen ko waxee, ci guddi lay doon. Ëllëg tamit incha Allah bu ñu xëyee ci kattanu sunu borom, ñu fekkee li nga xamante ne moom moo di conférence bi. Waaye jàpp leen ni tey daal yaram daw na. Sunu sang bi moom itam ñu koy ñaanal mu yàgg fi te wér, ndax tey lu ñu gis ci mbooloo ëpp naa wax ci, ëpp na dayo. Comme nañ koy waxee, nit yi daanu nañu, ñi yooxu nañu, waaye lépp lu ñu def rek mooy sant, ndax ki waral bés bi ñëpp xam nañ ko, mu di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem. Merci ma chérie, kon ma doxantu.
Waaw, d'accord, defal lu la neex.
Merci, tu me donnes l'aval. Love you. Kon nag Médoune, lu ñuy def rek dañuy continuer waat rek. Ñu ngi fi ak sunu sang sëñ bi Cheikh Sarr, du noonu? Waaw kañ, bu ma juumulee moom itam ci comité d'organisation bi, macha Allah, ci la ñu bokk. Waaye moo taxit foog ñu taataan tuuti ay kàddoom, mu wax ñu wàccaay beeg lan moo nar a am tey, incha Allah, bu neexee Yàlla.
Waaw, asalaamaaleykum soxna Mado, ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa TFM yëpp, di rafetlu aussi vraiment seen liggéey, ndax depuis ca mbale ma ba tey yéen a ngi ko ànd ak ñun ci waajkaayu gàmm gi nga xam ne moom lañ fas yéene amal incha Allah ci champ de course, ci teewaayu Serigne Moustapha Sy. Comme ni nga ko waxee, je pense que préparatifs yi lépp jaar na yoon, macha Allah. Li dellu ci organisation matériel beeg, li dellu ci hébergement beeg, accueil gan yeeg yëpp, macha Allah, lépp am na solo. Ci suba gis ngeen ne sëriñ bi génn na, mbooloo mu takkoo takku di ay taalibe ñëw fi ngir ziyaare ko, saafonteeg moom ci bés bi.
Léegi nag ñuy waajal nag la grande conférence bi nga xam ne nii moom lay def incha Allah ci guddi gi, ngir màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy xaar rek nam ko daan defee, joxe ay njàngale yu am solo li dellu ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàngal taalibe yi, yar leen, jàngalaal leen, orienté leen, dénk leen ay ndénkaane yu am solo yoo xam ne nii danañ ci tabax seen dund. Kon daal tabarakallahu, fii daal liñ fi seetlu rek mooy nit ñi ñëw nañu ak yar, ñëw nañu ak une forte mobilisation incha Allah ngir màggal guddi gi incha Allah. Alhamdulilah.
Voilà, comme nañ la bëggoon laaj rek par rapport ak ren, chaque particularité leen bi ran la, lan nañu mën a wax ci lu bees lu fi nar a am?
Waaw, xam nga particularité bi mooy chaque année, xam nga, mën nañ ne dañ ko def ci contexte bu particulier, muy daaw muy ren. Waaye Yàlla ñuy suturaal ba niñ ko defee woon daaw te dara xewul, incha Allah ren it ci kattanu Yàlla ñi ngi koy ñaan suñ borom Yàlla may ñu def ko te dara du xew, te incha Allah am nañ ci yaakaar. Li dellu ci thème bi nag, xam nga sëñ Moussa, chaque année thème bi mooy yaa rasulallah sallallahu alayhi wa sallam, moom lay tijjee waxtaanam, ci loolu lay jàngale, ci loolu lay orienté. Mooy yaa rasulallah nag dafa yaatu, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jàngale lépp. Maa ngi wax démb ne yonent bi c'est un trésor pour l'humanité. Mahatma Gandhi, xam nga ne du jullit, mais daf daan wax ne nee na waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na trésor la, non pas seulement pour les musulmans mais pour l'humanité tout entière. Donc yonent bi leer la goo xam ne nii humanité bi yëpp ñoo ci mën a jariñu, humanité bi yëpp ñoo mën a jàng ci moom, humanité bi yëpp ñoo mën a roy ci moom. Loolu moom moo tax nag danañu jukkil ci dundu yonent bi ak ci njàngaleem loo xam ne dana ko dénk taalibe yi, mu nekk seen yóbbal ba déwén incha Allah, comme ni mu koy defee chaque année.
Jërëjëf. Lay sant bu baax a baax. Kon nag comme ni ngeen ko gisee rek, kon ñaan rek guddi gi ñu bunge leen, fas yéene xool la fa nar a xew suba tamit. Xam naa du ñàkk tamit ah ziar bi moom, xam naa xol yi dina tooyee.
Incha Allah ziar bi moom lay def chaque année pour tàggatoo ko délégation yi. Xam nga ren am na ñi ngi seenu ay gan yu jógee Algérie, ca fa nga xam ne fa la Cheikh na Ahmed Tidiane dëkk ca Aynu Maadi, di seenu ay shérif yoo xam ne ay sëtu cheikh lañ dëkk fii ci Dakar, di seenu ñoo xam ne nii Touba lañ jógee. Soxna Mame Faty Mbacké, doomu xalif général des Mourides sëñ Muntaxa, mi ngi fii ak délégation bi fi sëñ Muntaxa yabal, ak Rawdu Rayahin bi nga xam ne nii sëñ Bass Abdou Khadre moo leen fi yabal, suñu mbokk waa Laayeen yi, suñu mbokk yi jógee Mauritanie, un peu partout, suñu mbokk yi jógee Gambie, yu jógee Mali, ñu jógee un peu partout à travers le monde pour ñëw feete si mawlid bi ak ñun incha Allah. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Doomu dëggal ah buñ dëggal boole ba léegi daal wàcc woo yoon bi.
Alhamdulilah, macha Allah. Kon nag Médoune, boo gisee xol tooy nii rek dafa am lu ko waral, ndax tey dama kontaan, ñi ngi fi fekk ki nga xamante ne moom moo di Tata Aminata Tall bu Zurich, di mbokk ndeyu Ajaratu Degen Chimère mi ñuy jooy ca noppeeguñu. Mu doon xaritu benn bakkanam, di sëram, di xaritam, di confidentam. Moo tax bi ma ko gisee tey sama xol sëngeem, waaye nag sant Yàlla bu baax a baax. Mu nekk nag une grande dame, nekk référence, di représenter bu baax li nga xamante ne moom moo di sénégalais yi fële ca Suisse. Ku ñëw moom moo lay dalal ca Zurich, di togg, di jox nit ñi ñu lekk, di dox nit ñu naan. Waaye lu ko gis yonent bi rek a ko ñor, ndax defe naa looloo taxoon mu jàppanteeg Ajaratu Degen. Li koy firndeel tey mooy tey teewaayam fii nga xamante ne moom moo di kër sëñ Moustapha Sy, ndax gàmmu bee ko fi yëkkati ci champ de course. Kon nag li ñuy def rek, dañ koy jox kàddu gi, nuyu ko, laaj ko Tata Aminata Tall balaa dara mu gën a présenté wu te wax ñu waa Zurich ana ñu balaa ñuy wa ñëw fii ci Dakar.
Waaw, asalaamaaleykum. Waa soxna Mado. Waaw, yow balaa may wax dara dama lay nuyu, di la gërëm, di la sant. Ndax yow moom xale bu baax nga. Bi ñu dëgën boolee ba léegi. Yaay doomu dëgën, wax dëgg Yàlla. Bi ñu boolee ba léegi masoo wàcc yoon bi. Képp ku dëgën amoon rek yaa ngi ko jàpp. Wax dëgg Yàlla, ñëpp seedal nañ ko. Ndax da nga yaru, da nga baax. Waaw, kenn mu amul sa fay. Wax dëgg Yàlla, bu weesoo lool nag. Wax dëgg Yàlla, jóge naa Zurich, Suisse. Waaw, bàyyi fa ñi ma fa bàyyi. Wax dëgg Yàlla, di leen gërëm ñoom ñëpp. Wax dëgg Yàlla, communauté sénégalais bi nekk foofu. Waaw, ñoom tamit kenn amul seen fay, kontaan si ñoom bu baax a baax. Ñun ñëpp dañ jàppante nekk benn. Wax dëgg Yàlla nag, yonent bi na salallaahu alayhi wa sallam gën di mbindeef, kenn du moom. Waaw, moo waral bés bi. Ah, di ko santee nag sëñ Moustapha Sy bi nga xam ne moom moo màggal bés bi, du masul wàcc yoon bi. Macha Allah, Année rek mu gën a gën a yokk. Waaw, di kontaan si moom bu baax, di ko wax jaaraama. Jaaraama sëñ Moustapha Sy. Amuñu sa fay, yow yaa tax ñu gàmm. Macha Allah, namoon nañu gàmm. Moo tax tey jii nag ñu jóge ba Zurich ñëw fii nag di màggal gàmm gi. Waaw, di ko gërëmee bu baax, di gërëm soxnaam moom tamit, soxna Amina Fall. Waaw, teral nañu. Biñ ñëwee démb ba léegi ndab yaa ngi dàqe. Waaw, mi ngi noonu, ñu ngi ñuy teral, defal ñu lu nekk. Kenn amul seen fay. Kontaan nañu bu baax a baax. Di ko ñaanal rek, yàlla na fi yàgg te wér. Yàlla na ko Yàlla sàmm, aaral ko boppam. Yàlla na ko Yàlla may kattan bu mu àggalee liggéeyu mag yi. Waaw, mi ngi noonu, li mu defar nag si doomu aadama yi, liñ koy doyee, responsable moral buñ koy doyee, wax dëgg Yàlla matale na ko ba mu ëpp. Def na lu bëri si xale yi. Wax dëgg Yàlla, kenn umpalewu ko. Ndax ku nekk def na lu muy def si yow ba nga xam ne rus ngaa def lu bon.
Macha Allah.
Ke gisuñu ñu leen ñuy tox, naanuñu, màndiwuñu. Ñoom daal seen diine rek moo leen tax a jóg. Ak jaamu Yàlla ak bëgg lu baax si suñu réew mi. Kon boog nañ ko jàppale mu liggéey ba réew mi jëm kanam. Waaw, moom si ñi ñu war a jàppale si la bokk. Waaw, di kontaan bu baax a baax, kontaan nañ si moom.
Macha Allah. Waaye tata Aminata Tall, man xam nga ne duma la wàcc nii nag. Xam nga ne yow boo ma gisee xam ne doomu ajaratu dégg. Waa ma ci ban tissu nga fële nii? Lii lan la? Lii ban tissu?
Lii bii de pirxu la. Suisse la jógee, Suisse.
Dentelle bi taw la.
Waaw, gis nga bii lancement bi rek la, bëccëg bi la di. Dañuy jàppale soxna sëñ bi la ñu jàppale. Bu guddee nag moom ñu daal di taal lamp yi nag.
Ah, waaw, kon jël nga jikko sénégalaise de yow fi mu ne nii. Est-ce que tata di nga delluwaat Zurich?
Sa guddi bi moom ëpp naa rate.
Déedéet.
Waaw.
Kon baadu pirxe, ay pirxe yeeg yooyu nga génnee.
Pirxe.
Déedéet.
Waaw, mi ngi doon ak takkaay.
Tey de xam naa kii nga xamante ne mooy sunu yaay ji tamit, maman Fat Samb, xam naa ne bu la gisee xol bi dina sedd.
Moom kay ba ma ko yónnee photo yi kontaan la def, ndax moom mooy seexu dëggën. Moom si lii rek lay yëngu. Wax dëgg Yàlla, moom tamit ñu ngi koy sant di ko gërëm. Xam naa moom tamit moom fële fa mu nekk sa Medina Baye, ah, wàcce na foofu.
Mais ma say lunette lan la? Say lunette lan la?
Ii, Gauthier la. Gucci la.
Lii ori la de.
Ori la de. Waaw, di sant Tabo moom tamit jàpp na si combat bi. Maa ngi nii sama doomu ndey ba nekk fële, Mami Sall ak ñoom Kiné Sarr, fàttewu ma leen. Waaye ku lim doo matal.
Dañuy continuer rek Médoune ci li nga xamante ne moom moo di délégation suisse bi. Man nag tey moom waa Suisse laa àndal, damay teggi seen sama saak def fii. Xam naa ni moom Mprod moom dama ciy pare nii, ndax fii rek laay toog ci Suissesse yi. Ñëw nag ci sama xarit moom itam, sama doomu ndey, macha Allah, muy di une grande dame. Xanaa ñu bàyyi ko rek mu nuyoo. Ah Fatou moo xamaa ngi naan Fatou sax. Alors tur beeg sant bi, ndey?
Asalaamaaleykum. Ndeye
Diouf. Nag dama bëgg ñu gis la. Diouf a ño yow doomu baayu Mprod nga. Yëg nga ne ki ko moom ab Dioufeen la.
Médoune, waaw, wax na ma ko sànq. Maa ngi ziar ñëpp, di nuyu ñëpp. Di la nuyu yow Mado. Kenn du yow, macha Allah. Yow mi ñëw, ñu invité la nga ñëw ci suñu gàmmu bi. Ñu nekk fii kër suñu responsable moral. Vraiment fas yéene gàmmu ko si jàmm. Commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim, yeggale ko ci alhamdulilahi rabil alamin.
Waral choix bi ci moom pour nga gis lan, yan valeur moom moo la marqué ba nga jël ko mu nekk vraiment seen njiit fi mu ne?
Waaw, man moom depuis dama ci juddu. Man moom dama ci juddu, màgg ci, yaru ci, di ñaan dee ci, dekki ci, di ñaan nag Yàlla na ma Yàlla def taalibe Cheikh pire, parce que yombul, yombul. Ku ma xam moom, ñëpp a ma xam nekk sama taalibe Cheikh moom. Waaw, bëgg naa ko. Waaw, yàlla na ma ko Yàlla nangul, yàlla na ma ko Cheikh téyel, waaw.
Te for nañu sax ci wéewu ba yow fi mu ne nii yaa ngi waroon dem Màkka ci umra bi, mais nga toog nga ne da ngay ñëw fi nga xamante ne moom moo di Tiwaawan ndax sa digganteeg sa sang bi. Alors loolu loo ci wax?
Màkka bi moom xam naa Yàlla moo ko dogalul. Waaw, mais bu ma demulee Màkka moom tamit sañu ma bañ a ñëw fii, parce que tant que maa ngi Sénégal mu fekk ma fi ci kattanu Borom bi, fii laay gàmmu champ de course depuis toute petite nag, depuis ma nekk xale. Muy suñu responsable moral, yar ñu, yiir ñu, comme li defe naa sax Aminata Tall wax na yëpp. Ñuy ñaan rek yal na Yàlla mottali te barkeel, may ñu dégg ak topp, incha Allah.
Mais sañse bi nag, sañse bi nga def sa collier bu baax, gis naa sa ay yëf ba pare génnee tigre bi, ba pare jël sa ay cristaux, mais lii lan la tam?
Madou, bàyyi ma, sañsewu ma lii moom, sañsewuñu fenn, dañuy sol nii rek, simplal ko. Waaw, di pare guddi gi, incha Allahu rabbi, lépp rek mu simple, ñu def suñu farata, Waaw, def farata bi pare, suba incha Allah ñu ziar ci kattanu Borom bi. Suñu paree nag daal di ñibbi ci kattanu Borom. Di ñaan yal na Yàlla nangu, yal nañu Yàlla nangul liñ fi wut si, yal nañu ko Yàlla nangul, yal na Yàlla nangu gàmmu gi, incha Allahu rabbi.
Waaw Médoune, comme ni mu ko waxee, am na solo loolu. Ginnaaw mbeeraay mbeeg mbumbaay bi, am na lu am solo loo xamante ne moom moo di farata bi, te xam naa ne tey ci guddi incha Allah dina tàmbali. Waaye ñu continuer rek ci délégation Suisse bi, ñu fekk fi suñu jongama bi law la cat. Maman, yow tamit nga wax la rek, nga présenté wu.
Waaw, man maa ngi tudd, salaamaaleykum. Ginnaaw bi ñu santee ci Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñuy waajur yi, ñu ngi kontaan bu baax di yegg si. Mariam Sène laa tudd, jóge ba HLM, ñëw fii gàmmu si.
Nag da nga bokk ci délégation Suisse bi, ànd ak Ajarata Aminata Tall. Lan moo leen boole?
Waaw, Adja Aminata Tall, macha Allah, macha Allah, Aram Coye tax ma xam ko. Waaye depuis ñu xamante, macha Allah, yàqul ànd bi, ndax man ci diine rek la may yëkkati. Waaw, nañu dem ci conférence bi ma nee daw sil ñëwal, dañuy gàmm, am na Tiwaawan kër sëñ Moustapha. Dama kontaan parce que ñun ay mursid lañ. Bi ñu am ay 20 ans, 25 ans, ci lañ nekkoon daayira HLM 6 ci tonton Idi Sarr. Waaw, loolu du tey, démb la woon. Te lii gëjoon naa ci participer. Looloo tax ma bàyyi sama yitte, bàyyi sama yaay, bàyyi ñëpp, daw si ñëw gàmmu si.
Waaye tudd nga turu kenn koo xamante ne foog ma laajte tuuti, Aram Coy moom may dégg, moom yëngaloon na réew mi, dafa dem bitim réew rek daw. Moom loo bokk ak moom?
Waaw, Aram sama doomu ndey la.
Nuroo ngeen de, nuroo ngeen lépp nag, lépp lépp lépp.
Macha Allah, dafa sëyi, dafa sëyi. Waaw, dafa dem, mi ngi Amérique ci jëkkëram. Macha Allah, dafa dem sëyi.
Waaw, léegi li nga sàjj sa ay ngalam law la cat yii nii ak sañ-say lii lan la?
Jàppale Adja Aminata Tall rek. Adja Aminata Tall moom duñu ànd ak moom di bàyyeeku, ndax gis nga ni mu mel. Moo tax ñu ne dañuy jéem rek, Mado, dañuy jéem, te lii lancement la. Guddi gaa ngi ñëw, guddi gay dàq, incha Allah.
Macha Allah, Médoune, dégg nga ko, nee nañ lii lancement la, te xam naa ne sànq tamit Ajaratu Aminata Tall borom Zurich moom itam wax na ko, def na dantelam, ay doomu ndeyam def seen ay sañ-sañ yi, def seen ay basin. Man sax gis ngeen ma law la cat maa ngi def nii, waaye guddi gi nag la yëf yi incha Allah ñu dem def lii farata ginnaaw sañ-sañ ak neex-neexe, waaye dinañ def li nga xamante ne moom moo di farata, déglu sang bi bu baax ci waxtaan bi. Macha Allah, gis nga ne kiñ fi taseel kenn du ko présenté te Ajaratu Selbe Ndaw, moom itam nga xamante ne sunu yaay, sunu xarit, sunu soppe. Ñu ñëw nag fekk ko nag ci ki nga xamante ne moom moo di kër sëñ Moustapha Sy. Duñ ne guléet, waaye rek dinañ ko laaj lan moo waral teewaayam ci bés bi nga xamante ne moom moo di bésu gàmmu. Yaay, ñu ngi lay ziar.
Waaw, di delloo ziar, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, di sant Yàlla bu baax, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lii moom ku ko gis rek di nga xam ki nga xam ne moo ma yëkkati, mooy as-Siddiqu. Kii mooy Cheikh Ahmad Tijani. Kii mooy jiite fii, dem jiite fa ca des. Selbé du dugg ci caaxaan. Man murit laa. Suñu gisee ma topp Seydi Mouhamed Moustapha Sy, parce que Seydi Mouhamed Moustapha Sy mooy wàlli yu kaamil. Man gëm naa ko ndax dama koo gis. Wa ma shahidna illa bi ma alimna. Serigne Moustapha Sy mooy Cheikh Ahmada Tijani, ndax cortège bi Cheikh Ahmada Tijani di def, billahi wallahi watallahi, moom la Seydi Mouhamed Moustapha Sy di def. Man du may waxantu. Loo gisee ma topp ko, li ma gis ci moom dafa wóor. Li ma gis ci Seydi Mouhamed Moustapha Sy dafa leer.
Am na lenn lu ma la bëgg laaj tey, saafonte bi mu saafonteeg nit ñi, bi mu ñëwee nit di daanu, nit di yuuxu, mu génn wàccee boppam dem ñeewantal ñëwaat, loolu naka nga ko mën a?
Parce que wàllu yu la, xol bi moo set wicc. Sëñ Moustapha Sy xol bi zéro kiñaan. Sëñ Moustapha Sy lu mu am bokk na ko ay doomu aadama. Benn Seydi Mouhamed Moustapha Sy laa gis ci sëriñ boo xam ne ci àdduna bi, au lieu ay taalibeem di ko jox, moom mooy yëkkati ay enveloppe di joxe. Si Malick lu mu am bokk na kook nit. Maa ngi koy ñaanal ci barakati laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, mu dund 140 at wala 50 wala 60, Yàlla mën na ko. Te nag si Malick gaawal décoré waat ñu. Décoré woon nga ñu, gis nañ suñu bopp. Ba ma fi ñëw day mais lu moo nii de si Malick tey gis nga ma.
Yaa ngi wax waxu décodé, mais est-ce que doo daw cat tuuti? Parce que man fi mu ne nii dafa am lenn loo xamante ne dafa xew te yow du ma taxaw ak yow bañ la ko laaj.
Décès yi nga xamante ne dafa bare, rawatina célébrité yi. Xoolal Mbay Sapar Sapar, soxna see nga xamante ne moom itam mi ngi wàcc bu yàggul. Lan nga mun a wax ci décès célébrité yi ci jamono ji ñu nekk?
Loolu waxoon naa ko, bu ngeen xoolee ci sama vidéo màggal gi, Sénégal 2 ans, Sénégal Buzz 221, dama xool ci asamaan si, may leen ay xale rek kay dee, ñuy doog a dugg ci buntu àddina. Te tey jii su amoon nuage léegi ma won la ko. Loolu la Yàlla dogal, loolu kenn mënu ci dara. Mag ñi dem nañ, xale yu ndaw yi doog a dugg buntu àddina ñoo ci tege. Loolu waxoon naa président mu génne 99 nag. 99 nag yooyu, Mado, du man maa koy lekk, dañuy tuur ci géej gi, tuur ci tali bi. Barakati laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Lii du sama métier, mais Yàlla moo ma may, Yàlla moo ma may lii ma nekkee. Bennum selbe fii ki Sénégal mooy wax loo xam ne ñëwagut, seetlu nga ko. Benn man sama métier mooy togg, mais Yàlla moo ma may dara ji war a am. Mais duñ xam ne ci dara làmb war a ñëw, ma ne leen kii mooy daan, te noonu lay demee. Lu ma Yàlla may la, mais xale yu ndaw yi doog a dugg àddina, ñoom ñoo aye ci dem bi.
Mbay Sapar Sapar nag, xaw ma ndax jotoon nga ko xam, nekkoon ci TikTok bi moom itam par accident. Lan nga mën a wax ci décès bi?
Faaw ñu tuur deret yi, faaw président génn alal ji nekk ci réew mi, milliards yi mu yore, maanaam mooy sunu kilifa, ndax moom la Yàlla dénk réew mi. Faaw rek moom ci boppam mu mën a def sarax pour réew mi mën a am jàmm. Na def sarax, président Macky, defal sarax yi ma la wax, bul ko xeeb. Buñ ne kii amul grand mbubu yu mag, lii ma sol moom a gënal jasineer, parce que borom wóolu naa ko te xam naa borom li nekk ci moom dëgg la. May ñaan mustarchidiin yeeg mustarshidaat yi, Seydi Mouhamed Moustapha Sy, mais Yàlla la nga xam ne Yàlla moo leen ko jox, nañ ko gën a fonk bu baax. Ñoom li ñu am nañ jàpp te xam ne képp lépp lu ñuy wër ci wàllu yi rek mi ngi ci Seydi Mouhamed Moustapha Sy. Te Macky Sall na def sarax bi, dama ko exiger, sinon xale yu ndaw yi ñooy dem. Yàlla daf billahi wallahi wa tallahi. Tey jii nuage yi boo xoolee ci asamaan da ngay gis ay xale yu ndaw ñooy tëdd. Mbay Sapar Sapar di ko ñaanal Yàlla mu xare ko àjjana. Xale bi ndeysaan, oh mooy kii bu triste, waaye nag innama amrullahi iza arada shay'an, Yàlla bu bëggee rek ñun dañuy daal di ñàkk. Ah, di ndokkale Medun, di ndokkale Medun, takk nga xale bu baax.
Waaw, mais maa nag loolu foog ñu laaj la ci. Yow xam nga diggante Médoune ak ndaw si nu mu demee. Yëg nga ni da ko doon liggéey lël naan ko téyel micro yi fi mu ne nii. Léegi xam nga man waruma téye micro.
Waaw, mais loolu am na solo. Ah, Médoune day jàpp ci askan wi. Bu ñëpp defee noonu rek léegi xale yi dem.
Ah, da ngay jël ki ngay liggéeyal, loolu est-ce que terewuñ ko?
Na liggéey bi day gën a neex, ndax keroog maa ngi dégg mu naan eh tonton Médoune, yow ma bég, macha Allah.
Te bu wéeteeg moom ne ko papa.
Waaw, loolu neex na, neex na. Gis nga kii ni mu def, bu ko liggéeykatu TFM yëpp defoon ak ñeneen ak ñeneen, ah léegi rek réew mi neex.
Maa yow, pour yow man kan moo ma war a jël kon?
Ah, yow day yéene naa la ku baax, sama doom ji nga xam ne bankal nga ma xaalis yu bëri, da nga ne bu ma ko wone, waaye sant naa, gërëm naa la. Yal na la yow jàmm rek ngay am. Yow Mado da ngaa gore, ca diggéen chimère laa la xamee. Barakati laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Nga gore lool, di ko jooy, di ko jooy, di ko jooy ba tey. Loolu gor rek ko mën. Mënoon naa dem nga fàtte ko. Yow gor nga Mado, yal na Yàlla jàppale la. Lépp loo yóotu ci bisub Seydina Muhammad bi, billahi allazi laa ilaha illa huwa, di nga ko am. Ku baax nga, ku dal nga, simple nga. Yal na Yàlla yokk say xéewal. Barakati laa ilaha illallah. Di ñaan ñëpp ñu ñaanal Seydi Mouhamed Moustapha Sy, nañ ko fi Yàlla bàyyil. Seydi Mouhamed Moustapha Sy, lillahi wali rasulihi. Si Malick de lekk rek, man loolu rek laa la sant, de lekk ba suur, naan ba màndi. Jinne yeeg ñëpp a ngi sa ginnaaw. Yal na Yàlla yokk xéewal yi ci àdduna bi. Bég naa bu baax, bég naa, bég naa, bég naa bu baax.